Yàgg fi di ñu liggéey loo. Naka noonu Bousso, ñoo ngi ñaanal képp ku sol sa daal te lislaam tax laa jóg. Di kontaan lool ci li nga xam ne fii nga ñu woo. Xëy na sax xam-xam bi mateewu ko, waaye seen bëgg lu baax ak bëgg lu yaatal ak seen liggéeyu maam bi ngeen xam ni da ngeen ko ñëw seetaanoo leen ci, ndax ku yokkut yaa wàññi, ngeen yokk lool, am taxawaay ba mu solo ci 18 safar. Du ko defee fii Sen TV, ñoo ngi leen sant bu baax a baax ci dalal geeg war a fas yéene géen ànd liggéey bi.
Macha Allah, jërëjëf Fall Yaram. Mu mel ne ñi ngi ziyaare bu baax mbokk yi. Ziyaare bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo féete ci wàllu bitim réew, rawatina réew yi nga xam ne fa ngeen di yëngu ak di fa liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy diggante United States foofee ci Amérique ak diggante sax Canada ak mbooleem lu aju ci Amérique bi ak Europe bi yëpp. Di nuyu bu baax Sëriñ Abdoul Aziz mi nga xam ne ma nga foofee ca Suède ak mbokki taalibe yi nekk ci Europe yëpp ak ci réew yi Afrique yi. Tey dama bëggoon ñu ñëw ci waxtaan woo xam ne dafa yitteel ci jamono ji. Ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne dafa am ñaari baat yoo xam ne dañ koy faral di dégg. Muy li ñuy wax la mondialisation et la modernisation. Ñii ne mondialisation moo indi modernisation. Ndax xëttaloog réew yi moo tax mujj ñun ñu mujj dugg ci modernisation. Am ñu ne déedéet, modernisation bi sax moo fi indi mondialisation bi, ndax dañoo moderne, moo tax dëkk yi mujj xëttaloo bañ mën a dox ci wàllu modernisation boobu. Loolu daf ñoo jural tey ñu indi tomb bu am solo, muy li ñuy wax le mouridisme ak la digitalisation. Naka lañ koy jëfandikoo d'abord? Waaye bala ñu àgg ci waxtaan woowu, am na ñaari baat yoo xam ne tudd naa ko ci, muy le mouridisme, tudd ci la digitalisation. Ma bëggoon ci li wundu baat yooyu, prix mi ak tekki mi, li ñuy wax signification ci baat yooyu, ba noppi ñu doog a tàbbi ci biir waxtaan wi.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad ci laaj bu am solo bi. Mel na ni laaj bi moom yéen ñu ko laaj sax yéen gën a xam. Waaye damay def ni yow, ndax ñoo ngi wax mondialisation te Serigne Touba dafa mondial. Kon ñu nuyu daara yëpp yi nekk ci diaspora bi. Nga xam ni di ñu am solo. Sëñ bi Di nuyu fi ma jógee Washington.
Macha Allah, wallaahi.
Di nuyu Serigne Mamor Mbacké, nga xam ni mooy suñu jëwriñ foofu. Waaw, sëñ Maam sëñ Mourtala. Waaye suñu jëwriñ dafa tudd sëñ Mamour, sëñ Mamour Diarra, mu ne foofu noonu yore liggéey sëñ Tuubaa bi.
Ñu ngi koy nuyu.
Daana ko dib imam, matee ko lool, di seen mag, waaye it ñun ñi mu sëñ Tuubaa ndal liggéey bi, xeebuñu ko benn yoon. Di nuyu sëñ Ablaye Seck mi jëwriñu daara ji. Di nuyu waa Touba Canada it, waa Zadul Musafir, nga xam ne noonu la daara bi tudd, ak Touba Nourou daara yi ni lépp luy daara boo xam ne dafa nekk diggante Amérique ak Canada, ñoo ngi lay nuyu, jox sa wàccuwaay. Kon sëñ bi, nga laaj, nga wax ay baat yoo xam ne baat bi benn bu nekk day laajo firi. Ndax boo ko firiwul rek doo mën a xam cëslaay gi, boo xamul cëslaay gi doo war a mën a xam solo gi.
Effectivement.
Mondialisation ak modernisation ak modernité day ñaari nit yoo day ñaari baat yoo xam te ne dañoo dend. Ndax lii mooy tur wi, lii mooy tekki wi. Waaye balaa loolu dañuy def xool fan lañ toll ci àdduna bi. Àdduna daam fu mu toll. Ndax àdduna bu ne dafa am lu ñuy wax ay paradigme. Paradigme mooy ay cëslaay yoo xam ne moom la ñuy nasee àdduna. Cëslaay yooyu nag ñëpp dañ koy bokk, maanaam day xew fii, xew beneen dëkk. Cëslaay yi nga xam ne ci la moom lañ mësoon moom lañ nasee àdduna daa bokk ci finance, mooy ñu boole ko mu bokk ci politique, wala ñu ne démocratie, wala mu nekk yenn notion yi nga xamante ne ñëpp a koy bokk, ñëpp a koy bokk di ko dundee. Loolu la ñuy wax les paradigmes de chaque époque. Époque bu nekk day am paradigme. Waaye jàngkat yi dañ ne paradigme nag dafa am benn durée de vie, ñi ne 800 ans la, ñi ne 600 ans la. Paradigme nag boo ko toppee benn jëmm jamono, dañuy mel ni dañuy gis paradigme bi dafay jeex. Am yeneen paradigme yu bees yu war a juddaat. Loolu la ñuy wax une société qui est en phase de bifurcation. Bifurcation boo ko dégg moo foofu lañ toll fi mu toll nii, mooy paradigme yi nga xamante ne moom lañ tënkee woon àdduna, dañoo dem ba paradigme yooyu noonu daf ñoo jural ay lor. Maanaam li nga xamante ne moom mooy modernité dafa nekkoon paradigme boo xamante ne dañ ne woon kenn ku ne nooy jotee sa bakken wala nooy jotee sa bopp noonu nga war a dundee. Ñu dundee ko àdduna, mu jural ñu ñaari guerre 14 18, jural ñu ay bombardement, jural ñu nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo sekk àdduna yërëmante wuñu. Finance bi nga xamante ne beneen paradigme la, ñu dem ba gis la crise des banques, banque am prise, ba ñu ne finance islamique mooy paradigme bu bees bu ñu war a commencer xalaat. Kon muy mel ni lépp loo xamante ni sur le plan politique, li nga xamante ne ñoo jàpp ne woon démocratie mooy régime bi nga xamante ne c'est le régime le plus bon pour tous les États, gis nañu démocratie amul njariñ, ndax nit ñi nga am démocratie waaye lekkuñu naanuñu. Les pays les plus démocratiques it, bi ñu indee cëslaay démocratie, gis nañ ni maanaam Représentativité bi seen askan waroon am, amuñu ko. Kon ñu xam ni paradigme yi nga xamante ne moom moo newoon ci àdduna newatul paradigme yi nga xam ni moo war a supporter àdduna bi. Modernité nag daa bokk ci benn paradigme bi. Paradigme nag lu ni muy lawee ci àdduna ba kenn ku nekk di ko dund, loolu la ñuy wax mondialisation. Nga xamante ne lii ñuy def fii nii, ñi nekk Canada ñu ngi koy seetaan, ñi nekk Chicago ñu ngi koy seetaan. Nga xamante ne réew yi dem nañ ba nekk un village planétaire. Ñu ne dem nañ ba réew yi benn dëkk boo xamante ne la amatul kubéer. Ñu nekk jamono joo xamante ne nag boo jàppee ni mooy jamono ji nga xamante ne jàngkat yi dañuy wax ni mooy jamono ji gën a yomb ci àdduna. Ndax jamono ji ñu toll benn béréb amul kubéer. Mën nga jóge fii tey fanaanee Amérique. Am xam-xam mën naa jóge, xam-xam mën naa yeewoo Amérique fanaanee fii. Mën ngaa wax fii dara mu yeewoo foofu. Ñu ne tamit noonu la jàng mel. Jàng mës a yombee noonu. Murid yi nga xamante ne ñoom lay wax les mourides du millénium juddoo ci jamono ji it, la ñu xam ci sëriñ bi néew na seen ay mag yu ko xamoon, ndax jàng mi yomb na, téere yi tasaaroo na. Kon muy mel ni foofu lañ toll fi mu toll nii. Mooy àdduna bi toll na foo xamante ni sommes en phase de bifurcation. Suñu paradigme yi nga xam te moom lañ dundee nekk na en phase de déclin. Am paradigme yu bees, loolu mooy intéressant ci waxtaan bi. Àdduna bu demee ba ñu war a amaat paradigme yu bees, dañuy war a xalaataat nit ñi lan lañ gën a soxla ngir war mën a dem. Ndax fii ñu toll moom, humanité fii mu toll dafa nekk zone de turbulence. War nañ am lu bees li wala lu ñu war a créer. Ci boobu nag lay borom xam-xam ne am na loo xamante ne musuñu koo boole ci ni ñuy ràbbee suñu paradigme, mooy diine wala ñu ne ko am.
Jërëjëf Serigne Manel ci laytaay bu am solo boobu nga xam ne njëlbeenoo nga ko, waaye le mouridisme et le digital.
Waaw, muy ñaari mbir yu jàkkaarloo te war a mën a ànd lool, ndax dañoo bokk cëslaay. Serigne Touba, man bokk naa si ñi gëm ni mook alayhi salaatu wasalaam yonte bu ñu fi nekkoon nañu am internet seen kër, ndax dañ leen yónni ngir ñu wax ak jaam ñi, te jaam ñi internet la ñu utilisé. Wa ma arsalna illa rahmatan lil alamin, nous avons envoyé pour que vous soyez la miséricorde pour toute l'humanité. Te bu humanité amee ba léegi, internet lañ gis loo xam ni moom moo gën a mën a jotale message bi. Ndax bi alayhi salaatu wasalaam nekkee li mu doon, li mu njëkk a def mooy bind ay lettre yóbbu ko gouverneur yi, wane ni moom la Yàlla yónni. Serigne Touba it xëy na wootewu ko noonu, waaye it am na loo xamante ne ñëpp xam wax na leen ni moom mooy dimbalu nit ñi. Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile, un recours, et quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de moi. Kon kooku wane na ni lu nit ñi soxla la. Kon mën nga jàppee ni internet day moyen boo xamante ne dañ fa war a propager liggéey Serigne Touba bi. Ndax Serigne Touba moom son message est universel. Te internet rek moo mën a couvrir universalité wu message. Te boo jàppee ni fi mu toll nii Mouridiya nag, bu ma koy définir, damay jàpp ni lépp sëñ bi, lépp loo xamante ne dañ koy tuddi sëñ bi, te sëñ bi bindoon ni moom la, moom ngay jàpp Mouridiya. Mu bëri ay pàcc, bokk ci culture bi nañuy solo, bokk ci nañuy waxee, bokk ci nañuy bindee, bokk ci nañuy xalaatee, bokk nitub sëriñ bi mel. Li ci am solo nag mooy projet social bi, nitub sëriñ bi nu mu mel. Léegi nag nga war a jël instrument bi ngir la sëriñ bi jàngal, nga fexe ba ku ne jot ci.
Effectivement, jërëjëf, loolu am na solo lool, waaye dafay mel ne loolu bari na ay tolluwaay yoo xam ne am na ko. Loraange ji bari na ci, xéewale ne itam. Naka la ñuy mën a fexee ba liggéeyal ci Serigne Touba ba fi ñu bëgg message sëriñ bi ak universalité wu sëriñ bi, fi ñu bëgg mu yegg fa ci àdduna à travers internet bi, digital bi, mu yegg fa, te ñun duñ ci loru, duñ ci lore?
Dañuy dellu ci sa maam, li ma woote mooy xam. Ndax luy indi jafe-jafe rek mooy ku xamut ne moom moo war a propager message bi. Dañoo war a bàyyi message bi ñi nga xamante ne ñoo ko xam. Bari na lor boo xam ne mi ngi juddoo ci internet, ki nga xamante ne xamut moo tax. Damay dégg seen Cheikh Fall Mbawar naan internet entre nit la.
Entre nit.
Waaw, ku nitewut rek bu ci bokkee day feeñ. Kon dañoo Facebook ne la sëñ Cheikh Mbawar mu ne Facebook du Facebook, du fees mukk.
Du fees mukk.
Waaw, ko loo xamante ne du fees mukk, loo ci def moom du fees. Loo xamante ne ay nit ñoo ko def, lu way moom ñu wayut rek ñoo ko yàq. Kon dañoo war a fexe ba ñun ñi war a yor message bi ñu boolee xam, ndax Sëriñ Tuubaa xam-xam la woote. Xam-xam boobu nag bu jiitoo rek message day yomb, ndax Sëriñ Tuubaa daa neex a jàngale. Maa ngi lay wax léegi ni ce nouveau monde sera spirituel ou ne sera pas. Jànk xam-xam ñoo ne àdduna bi da doon àdduna diine wala du ko nekk. Kon bu nekkee sur le produit, dans le donner du recevoir, nga xam ne moom moo xew, yow li ngay indi keneen indiwu ko, da ngaa war a am xam-xam noo ko indee. Suñu borom nag dogal suñu ndaw yi nga xamante ne ñoo mujjee gëm Sëriñ Tuubaa, parce qu'on parle de 78 % de la population qui va au Magal Amuñu 25 ans. Donc c'est une population très très jeune moo topp sëriñ bi. Ñooñ dañoo juddoog internet, màggeeg ñoom. Ñoom la ñuy wax les milléniums. Kenn ku nekk am nga Facebook, kenn ku nekk am nga compte WhatsApp, kenn ku nekk am nga compte Twitter. Te ñoom Serigne Touba lañ bëgg, kon faaw ñu wane Serigne Touba. Moo tax ñoo war a jiitu si ñoom, fexe ba ñu xam nu ñuy waxee, ndax architecture médiatique mouride moo changé. Serigne, dama lay topp lool, Serigne Abdou Lahad Bousso, sa biir Facebook. Amaana bu communiqué génnee, yow boo ko waxee ci lay ëpp dayo bu ko cellule communication waxee. Ndax xëy na constance bi nga am wala dégg jamono bi nga am ak ni ngay communiquer. Loolu nag bu la defar taxee am mën nga si defar, waaye bu la yàqee taxee jóg mën nga si yàq.
Dëgg la.
Kon nit ñu jéem a xam nan lañ koy saytoo, nan lañ koy superviser. Ba pare ànd seeg ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore baat yoon bi nga xamante ne doom réeroo, ndax it gis nañ pëccëxoo boo xam ni communiqué officiel lu baat yoon bi day wax, am kenn koo xamante ne xëy na fexe na ba am ay followers wala fexe ba di topp ko mu wax loo xamante ni day juwoo kële. Loolu it ay danger yoo xamante ne la, benn bu nekk mat na waxtaanu boppam, sëriñ bi.
Macha Allah, dafay mel ne li ngay wax dafay dëppoog li sëriñ bu mag bi doon wax: in xiftum xajjal fa xaddimoo taalluman ala amal, yaa ayyuha shubbaanu, in xiftum xajal fa xaddimoo taalluman ala amal. Bu ngeen ragalee gàcce ci seenu àdduna, na ngeen dem wuti le savoir ba pare avant ngeen di ñëw di poser benn acte ci seenu dund. Donc loolu dafay dëggal li ngay wax, balaa ngay def benn post ci internet, nit ki day xëy par exemple ubbi internet am, lam lay njëkk a bindal mooy à quoi de neuf, wala mun la exprimez-vous. Léegi nag boo xamul yow ki nga doon, xamoo li nga war a wax, da ngay jàpp ne lu la neex war nga koo mën a wax. Loolu li muy poussé ci ay nit ñuy wax lu leen neex, après problème fekkaat leen ci. Ak ñoo xam ne sax buñ leen ci toppaatoon te topp ñu leen ci, problème dina leen ci fekk, daanaka fees na dell réew mi. Kon conscientisation bii ngay wax ci ndaw ñi, ñu fexe ba jàng xam internet bi nan lañ koy utiliser, liggéeyal ci Serigne Touba, defar ci te duñ ci yàq. Loolu lu ama am solo la. Foog naa nag loolu dina soxla nga waxtaan ci ak ñoom tuuti, jox leen ci ay conseillers bu baax a baax ci seen pas-pas, rawatina bu sëriñ bi yëkkatee kàddoom, wala ku le porte-parole di xalif général des mourides wala le porte-parole di xalif beneen tariixa yëkkati kàddoom wax ci turu sëriñ bi. Ban taxawaay la ci ndaw ñi war a am, rawatina dëgg-dëgg ci internet boobu?
Am na lu am solo si li nga laaj, sëriñ bi, ndax rëcc-rëcc yu bari na, njuumte yu bari na, waaye seen maam Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon wax charte la, ñu nekk lan la mun a xam li ngay wax, xam fi ngay waxee, mën a wax ñu wax loola. Loolu nag benn bu ne da nga ko war a laaj sa bopp. Xam fi ngay waxee, da ngay xam ni penc moo xamante ne jàllale ay wax moo gën a gaaw tëj ay wax, te wax bu génnee bal la dootul ñàkk. On est dans une société du j'aime et du partage. Loo bind, loo wax tey, lu mu soof soof nga gis nit ki amee ko wala mu partagé ko. Kon bul jàpp ni maanaam nombre partage yi ngay am moo tax sax wax am solo, déedéet. Am na ñoo xamante ne xëy na yàq moo leen taxoon jóg, ñu xam ne bind nga ab yàq, ñu jaar fa ngir jël seen yàq-yàq ko. Maanaam yow murit bi nañ jaare ci yow tax yàqal Sëriñ Tuubaa. Xam ñi ngay waxal, xam ñi ngay waxal, nga xam ni ñetti nit ngay waxal: ku la gën a xam, koo xamante ne yaa ko gën a xam, ak ku xamul dara. Ki nga gën a xam, ku la gën a xam moom sëriñ bi dimbal na ko, xam na ko. Waaye xoolal ñi nga xamante ne xamuñu dara, dañuy jël benn nit def ko modèle. Kooku it war nga bàyyi sa xel ci lan nga koy war a wax, war a moytu lan nga koy wax. Waaw, xam fi ngay waxee, xam fi ngay waxee mooy ñëpp a fa daje. Du yow rek yaa fa nekk. Yow yaa fa nekk, ñi nga bokkal pas-pas, ñoo bokkulu pas-pas, ak ñoo xamante ni suñu borom dafa la laaj dara si ñoom, nga war ko ànd rafetal ko. Kon war nañ mën a xam bu baax a baax, xam enjeu yooyu noonu moo fa am ko. Bu ñu xasee ba limiter enjeu yi nag, ñu yem ci propager message, ba ñu commenter message. Si Moussa Mbar dama koy dégg mu ne daayira boo xamante ne nañ naan sëñ bi daa waroon na, wala sëñ bi wax na dëgg waaye, wala bu sëñ bi defoon sànga moom du ci bokk. Waxi sëñ bi moom lu sëñ bi bëgg la topp. Waaye nag am na yeneen jumtukaay yoo xamante ni nit ñaa ngi koy def, di ko créer mu jëm ci liggéey sëriñ bi, te day yokk liggéey bi. Créer application, di créer site internet, di jël ay liggéey yu mel ni Masalikul Jinaan, nga liggéey ko en français, traduiraat ko wala nga jàngalewaat ko ci neneen, def ko ay tomb, def koy vidéo, nit ñi ci waxtaan, nga xamante ni tu restes dans le message authentique. Waaye pervertir message bi mooy problème bi.
Liggéey nga ci liggéey bu am solo loolu, dafay mel ne romb naa ko jamono yooyu. Muy lu mel ne wirdul maaxuus ak daairatul abraar, am na liggéey bu ngeen ci def bu am solo ci nit ñi mën a am accès dëgg dëgg ci wirdu yi, yombalal leen ko itam.
Ndeysaan, jërëjëf ci laaj
Lan mooy seen objectif ci loolu?
Waaw, jërëjëf ci laaj bi. Xam naa nag du ñun, daanaka du ma ci dara. Xale yi nga xamante ne ñoom ñoo yor liggéey bi, ñoo ci liggéey dara. Suñu borom dafa daa fexe xale yi def benn intelligence bu doy waar ci jamonoy corona bi. Ndax jamonoy corona bi dañoo daje woon ci benn penc bu tudd Club House. Ñëpp di fa waxtaanee lu leen neex. Yéen it ngeen am fa waxtaan bu am solo. Kuréel yu bari ne fa. Ñu jàpp ni fii de ñun Sëñ Tuubaa lañ am, comme que Sëñ Tuubaa moom lañ am, moom la ñu war a waxtaanee.
Ñu tàmbalee fa di fa waxtaanee Sëñ Tuubaa. Mu mel nag nit ñi mu neex leen ñu ci topp. Topp gi ñu ci topp nag, ñu xam ni mbooloo mu toll nii buñ dajee war nañ see mën a liggéey Serigne Touba. Ñu def profilage. Profilage bi nag moo am solo. Ñu fexe ba yónnee leen kenn ku nekk ay email, laaj leen lu tax ngeen ñëw fii, fan ngeen, lan ngeen jàng, loo leen xam. Loolu moo waraloon ñu créé Daaratul Abraar. Ci kaw loolu nag ci lañ demee Serigne Mountakha, doon ko yóbbul addiyam rek, ndax dëgg Yàlla wutu mbooloo taxu koo jóg. Dañoo doon yóbbul Serigne bi addiyam bi nga xam ne dafay jëm ci institut bi. Crowdfunding boobu noonu ñu defoon ko, buñ fa yóbbee sëriñ bi nag ne ñu indi lii, sëñ Jili ba di ko nuyu de passage, moom la ñu yóbbante woon. Mu ne leen lii de ab mbooloom ndaje ci internet la, c'est la sëriñ bi tuddee Daaratul Abraar. Ne leen ñii mooy nitu baax ña waa Abraar. Ñu fas yéene nag ne ñun Abraar, comme que li suñu feuille de note bi wan nañu ay xale yu xarañ ci wàllum technologie lañ, dañ leen liggéeyloo ci sëriñ bi. Ci lañ xool nag buntu yi nga xamante ne buntu bu nekk buñ fa fëggee nañ mën a liggéey sëriñ bi. Yàlla dogal bu wér de maxuus ngeen def ko suñu xol yi, yéen ku mel ni yéen sëñ Mamour Amdi ak sëñ Ahmadou Mbacke, di ci waxtaan ba mu dugg ci xolu xale yi. Muy mel ni muy cëslaay yoon woo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko fonkoon, digal ko képp ku bokk ci moom, waaye mel na ni fësul woon lool. Ñu ne suñu premier exploit wala suñu premier découverte technologique bi ñu ko nar a nekk wérdu maxuus, def application. Ñu créé wérd bi. Bo ñu ngi koy bindee wérdu maxuus, c'est téléchargeable sur Apple Store ak Android. Am suñu benn xale boo xamante ne moo tudd sëñ Ndongo Samb, nekk fële Touba Canada, liggéey ko Baye Serigne Diop mi yore culturel bi. Ñu topp ko. Bi ñu demee ba am xel bi it, yemuñu foofu, dañoo jël borom xam-xam sëñ Issa Gueye, sëñ Maam Moram ne bii ñuy wax sëñ Ahmadou Bang, wan leen liggéey bi, ne leen ñun xel mi lañ am, waaye fu ñu jëm jaleen ko ñoom ñoo ñu toppalaat liggéey ba liggéey bi mujj sotti. Ba nga xam ne fi mu toll nii Daaratul Abraar teg na ci loxoy murit yi ak wérdu maxuus. Boo ko soxlaa ne nga bi sa portable téléchargé ko, mën nga ci am version wérdu yëpp, mën nga ci am kurus boo wérdee ci biir. Loolu bokk na ci benn liggéey bi ñu jot a def.
Tubaarkàlla, jéego bu am solo ngi noonu ci li ñuy waxtaanee. 2 minute moo ñu dese. Maa ngi nuyu bu baax waa Diwaanul Maarif, ñoom sëñ Aziz Abdou Aziz Madialis, ñu ngi waajal liggéey xam-xam bu am solo fële ca Touba, muy diwaan di màggal, nga xam ne le 8, le 9 ak le 10 lañ koy def foofa ca buntu kër sëñ Basiiru Baara ca jumaa ja. Thématique yi mooy nekk le patrimoine bi nga xam ne moom la fi Serigne Touba bàyyi ci wàll yëpp nag. Dinañ ko ànd ak ay borom yi xam-xam. Incha Allahu taala, guddi gi lay doon à partir de 21 heures. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi seetaan ba beneen jotaay. Bëggoon naa ñu ñëw ci Cheikh Rafal mi nga xam ne ñun ñëpp moom lañ bëgg, waaye ñu wut beneen jotaay incha Allah.
Incha Allah.
Ñu ñëw ci jëmm ju tedd jooju waxtaane ko.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Da nga tudd kenn ku doy waar comme te ne man du ma ko rus ne man mooy sama royuwaay ci digital, Moussa Niass Majalis.
Sëñ Aziz Majalis.
Dëgg Yàlla, lépp loo xamante ne ñoo ngi koy am fitu def, moo ñu ko fital na moom lañ fekkoon ci ëtt bi. Li ma la wax 2009 la, boobu wéet na lool, li fi xew xewagul. Ñu gis que moom ligne éditoriale mu poussé ñu nag, comme que suñu borom dogal na dem ngeen école. Loo leen xam rek sotti leen ko sëñ bi. Daanaka li nga xamante ne moo ne si ñun bokk na si ñu ko yee. Moom suñu waajur Serigne Saliou Fall bokk na si ñu dimbali ci liggéey bi. Kon xam naa ne jërëjëf, ñoo ngi sant bu baax a baax. Di nuyu mbokku taalibe yëpp, di nuyu waa Daaratul Abraar ni nga ko waxee bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax ci liggéey boom solo bi nañ koy defee, nañ koy toppee, ak yeneen yu bari yoo xamante ne bëgg nañ koo jël indi liggéeyal ko sëriñ bi, te liggéey Sëriñ Tuubaa rek tax ñoo jóg ci foofu noonu. Di la siyaar bu baax a baax Sëriñ Abdou Lahad Bousso, di la encouragé ci li ngay def. Li ngay defal sa maam, kenn deful lu ko ëpp, ndax sa maam lii la bëggoon, ñu xam li mu ëndaale ci lislaam, ni mu ci ràññeekoo, ni mu ci beroo, te fa nga nekk incha Allah. Di la nuyu, di nuyu waa Daaratul Maarif te ne foofu lañ bokk yi.
Macha Allah, jërëjëf Fall Yaram. Mbokk yi, lii lañ amoon ci waxtu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu bu baax mbooleem suñu mbokki taalibe yi ñu doon seetaan yépp. Di sant bu baax ak gërëm itam Papis Bodian mi nga xam ne mi ngi nekk ci ginnaaw moom itam di def liggéey bu am solo, di ko ànd ak Formose. Di sant bu baax itam suñu sponsor yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci jotaay bi, muy Huile Binta ak La Fraise. Mën ngeen koo màggalee incha Allah ci màggalu ren gi, dina xéewale lool. Jox leen dox daje suba ak jàmm incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Togg maam ak buuru diwlin dooreel saaf safal set te sell. Bintango mooy diwlin bi ñu defaree fii ci sunu réew, 100% bio. Ay qualité ak le respect de la norme culinaire tax na ñu koy exporter fépp ci àdduna. Màggal gi yegsi na, ku ci bëgg en grande quantité, wooteel ci numéro yi: 77 424 58 98 wala ci 77 243 28 wala ci 77 645 24 51.
مفلج وأشكل مبتهج.
والوجه ما.